Merci, monsieur Mboup. Monsieur, xam naa dinaa la solal nag, des na tuuti, xam naa yaa ngi xamti. Mais sama question yi, il faut ma kii ko.
Non, amul problème.
Mais cette question là est très importante, monsieur le maire, parce que nous avons vu vos relations avec Ousmane Sonko, Diomaye, récemment ak Fadilou Keïta. Gis nga campagne yi mujj. Gis nañ protocole yi ngeen signé ensemble. Les pourquoi une telle discorde aujourd'hui? Gis naa sax ba ci Fadilou Keïta l'autre jour. Mi ndeysaan mi ngi ñëw bi di wax di la traité sax de menteur, nga bàyyi ma ci wax ji. Mais monsieur Mboup, lan moo xew? Seytaan moo dugg ci diggante bi wala dafa am lu ci xew wala lan moo xew?
Waaw, xam nga nit ku yarawul, nit ku yarawul wala nit ku bon moom, toujours li muy njëkk a jëkk mooy fen lay njëkk a wax nit. Waaw, te yonent bi waxoon nañ ko. Yonent bi bi mu commencé di wax dañ ne ma haza ila ifkun azim, mooy yonent bi li mu yor. Ay xam nga arab dafa am nu muy waxe, dafa am fen bu ndaw, dafa am ta xaw ma nuñ koy taafaara, xaw ma yu nganda ngand. Ñooñu loolu lañ daan utiliser ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man alxuraan, man du ma wax ne man alxuraan laa jàng, loolu laa jàng, loolu laa xam, ci foofu rek laa mën a documenté. Bon, Fadilou, damaa yaakaar ne xam naa ne su laajoon yaayam kuy sëriñ boobu, bu laajoon yaayam kuy sëriñ boobu, du ma saaga. Ndax waaw, bu ko laajoon yaayam du ma saaga. Yaayam nag ku baax la, te xam naa ne yare wuñ ko, te xam naa ne loolu am na ci lu ko naqari ba mu ko déggee. Waaw, xam naa ko, ndax man xam naa ko, waxuma ceeg moom. Waaye bu laajoon yaayam ne ko sëriñ lu mu seq ak sa famille, lu mu seq ak sa waajur, lu mu seq ak man, du ma saaga de. Waaye nag ndegam xale bu yaradi ko dana saaga baayam, na jàpp ne saaga na baayam rek.
Waaw.
Waaw, man baayam laa, man moom xóor na ko ne baayam, xaw ma politique a yàqu rek, waaye fu ma masaane gis tonton la may wooye, tonton, tonton, loolu la ma daan wooyee. Xam naa nag politique a baaxul rek, waaye xam naa ne yaakaar naa réccu na ko nag. Ndax soo amee kilifa, danañ wax ak moom ne ko kii waroo ko saaga.
Xam naa loolu seytaane la, te xam naa ne yow jégal nga ko woon, xam naa loolu. Ñu la xamee, xam naa ne yow jégal nga ko, xam naa loolu.
Noonu jéggalu. Xam nga alxuraan daf ñuy wax ne, xam nga li gën a doy waar mooy may ku la ñaanul ak jéggal ku la jéggaluwul. Doomu aadama, Yàlla fa mu waxee jéggale mooy nga dem leen maa ngi jéggalu. Parce que gis nga nit boo ko jéggaluwul, même yow mal xëyam garaawul. Xam nga saaga yi yëpp yowmal xiyam garaaw. Yowmal xiyam da nga julli ba pare ñu jox koo xam da nga ko saaga wala nga jël alalam.
Fadilou, xam naa ne jantal dina la jégalu, parce que xam naa ne franchement yooyu doom mi dem ba tudd ay relation entre yaay ak doom, parce que xam naa ne kon xam nga famem, te xam naa ne am nga ay relation ak waajuram. Man xam naa ne juumte rek Te xam naa ne loolu moom dina la ci jël, parce que yaay, man je vois que ne vous
Moom xam na ko bu baax. Le pouvoir rend fou, waaye xam moom xam na li ma seq ak yaayam.
Macha Allah.
Waaw, xam na ko bu baax.
Am nga maanaam xam na bu baax.
Xam na bu baax li ma seq ak yaayam, réeru ko.
Réeru ko. Boo tax man la kon xam naa dina ñëw ci ay jéggalom yu baax a baax a baax. Mais vous avez même affirmé que moom day encourager des insulteurs et pression, waaye nag sur la justice. Mais pourquoi telle déclaration?
Waaw, xam nga li ma ci wax moom dama koy yedd rek. Dafa am loo xam ne nii nit ku baax du ko def. Nit ku baax mooy nga fekk ko saaga maire ci poste boo xam ne yow da nga ko bëgg. Nga lire texte yi, xam ne maire dañ ko jox cër. Maire, il est le premier magistrat de la ville. Lan moo gën a fort magistrat? Maire, il est le représentant de l'exécutif. Mooy représenté président de la République. Dégg nga, maire tey jii mooy officier d'état civil. Ñetti officier moo am: officier d'état civil, officier d'état administratif ak officier d'état judiciaire. Maire am catégorie yëpp. Loi bi protège ko. Wax na maire bu doon defar dara yàqal la sax, munoo ko topp moom en tant que personne. Waaw, maire ñu wax ne bu di jëlee benn décision, yow ñu di ko exécuter, nga opposé wu ci même employé am. C'est-à-dire opposition la pour quelqu'un qui ko am détention ordre public. Moo ko xam ne nii nit ñi ñoo jël seen baat jox ko, ne ko defal, mu bëgg a def, nga ne ko doo ko fi defee.
Absolument.
Waaw, dafa loolu bu ko nit defee, kooku def loolu, yow li nga waroon mooy dem jëli kooku. Su fekkee dafa ànd ak yow, nga ne ko kaay jéggalu. Loolu lañ ñuy wax. Waaye bu fekkee yow da nga ko jël, ndax man il m'a appelé man personnellement. Ndax xam nga léeg-léeg li may wax rek, nit ñi dañuy wut lu baax ba dugg ci ay fumisterie yu ñu xamul. Moom mooy yow, man woo na ma. Ma laaj ko ne ko xam nga waa ji, mu ne xaw ma ko. Ça veut dire que déjà nooy teewlu kenn ko ne xamoo ko. Li gën a provoqué mooy ñu dem waa ji ñu yóbbu ko ci procureur. Ce qui est normal. Parce que normal man en tant que premier magistrat, yow Ousmane, buñ la tooñoon, te dana ñëw, buñ la tooñoon, boo amul foo ko jooyee, boo dikkee wax maire, maire dafa war a jël avocat ñu dem, parce que ordre public la. Ordre public la fi ne nii fii tey. Boo demoon tribunal te amoo avocat, kii avocat yi ngay gis tribunal yi ci bari, ville bi moo leen di fay. Moo leen di fay pour ñu défendre citoyen yi. Léegi nag loolu bu amee ba pare, ñoom ñu taxaw fa di manifester, di ko soutenir. Loolu mooy maa ngi jàppale ay saagakat.
Voilà, te xam nga, je pense que gis naa ne au niveau du nouveau ce régime, gis naa ne loolu moom ñu ngi koy xeex, ndax xëy na ñu ngi koy doog yëg, ndax gis nga ne carrément am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di yóbbu tribunal di leen traîner. Kon dama yaakaar ne saaga doomu aadama, loolu kenn waru ko baale. Waaw, doomu aadama Yàlla daf ko fonk.
Saaga baaxul.
Waaw, Yàlla saaga, Yàlla saagaaluwul kenn. Kon doomu aadama yi nañ kaas seen droit, nañ laaj seen i, nañ def seen i devoir, kaas seen droit, mais nañ bàyyi saaga.
Nañ bàyyi saaga. Lépp bu nañ ko def ci jaar ak ci teggin. Monsieur le maire, gis naa lu xew Coofak. Franchement, gis nañ lu xew Coofak ak manifestation yi, les déplacements des politiciens. Comme ñun am nañ habitude, comme ñoo xam nga rek, politiciens ak seen caay-caay, politiciens ak seen mbir. Waaye ma ne, comment analysez-vous?
Non, xam nga, dama lay analyser général. Xam nga Kaolack yow, ñun ñëpp ña nga fa. Ñun 2021 bi ñu ñëwee, Parcelles daan inondé, Xaaxoon di inondé, Passoir di inondé, Medina Baye di inondé, Coofak di inondé, marché bi di inondé, fépp di inondé bañ daan génn ci école yi. Xam nga réussir nañ ba tey Coofak rek nga dégg. Wala yeneen yi ay taataa ngay dégg. Wala ngay gis muy taw nit ñi filmer. Loolu ngay gis ndax yaa ngi Kaolack, li ma lay wax.
Franchement.
Mais Coofak, ce qui se passe, c'est quoi? Coofak, sapeur pompier yi ñoo fa nekk. Biñ ci bi ñuy pomper. Après Sénélec dem couper courant bi. Parce que dañ nekk Sénélec daf ne su coupé wul courant bi am na lu muy yàq seen poste bi. Ba mu coupé courant bi, bon, xëy na technique la, xëy na, bon, xam naa du ñàkk fay. Technique la yoo xam ne ñu coupé ko. Bi ñu ko coupé, ñoom ñuy wuti beneen machine. Machine bi doog di ñëw. Pour ma wax la exemple la tey, carburant rek lañ ma laaj ak 127 000 pour régler ko. Pour te 127 127 000 francs.
127 000?
Pour te dire carrément, et c'est parce que Waaw, mais da ngay xam ne ña fa nekk di wax, jóguñu woon di wax pour ñu régler seen problème.
127 000 régler problème boobu. D'ailleurs man gis naa sax déplacement suñu frère.
Waaw, xaar, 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 ma wax la, ma ne jóguñu woon régler seen problème. Bu ñu doon nekk di jóg pour régler problème bi, je pense que problème bi dana régler. Waaye dañuy jóg luñ organiser la. Xam nga yow, xam nga jël ay wutal ay nit ay pancarte, pancarte yi wóor na leen defar nañ ko 2, 3 jours. Taxaw jël xale yi, jël nangam, manipuler leen. Mais loolu lépp c'est mook àdduna ànd. Bon, yaa ngi doon wax kan nga doon.
Sama frère, man gis naa sax déplacement suma frère Ahmed Youssouf Bengelloune, te ma gis ne yéen a àndoon. Gis ne lépp moo en tant que lii bu amee, ma je pense que dafa war a nekk ci côté maire. Ma gis lan moo xew, dafa am yéen ñaar.
Non, Bengelloune man dama ko yërëm. Xam nga bi ñu gagné.
Parce que yéen ñaar a àndoon.
Waaw, xaaral ma wax la. Non, xam nga daf maa nax. Parce que wax dëgg Yàlla man.
Ndax sëriñ yombul de.
Non, non, nax na ma. Nax na ma.
Kon Bengelloune il est.
Waaw, nax na ma. Non, xam nga nax. Dañuy wax ne Non, non, dañuy wax ne ragaluma trian, une trahison laa ragal.
bëri na façon.
Voilà, parce que man li ma gëm la woon mooy moom génn na Benno Bokk Yaakaar, dañoo ànd ak man ci ànd nawle. Ñu gëm li ñu gëm ba falu. Yaakaar naa loolu la campagne. Loolu lañ pare. Biñ paree tamit, bon, man pour bañ ko gêner, du fait que man bëgguma gêner nit, ma bàyyi ko. Waaye ba ma ko bàyyee, xam nga nag am naa responsabilité ci moom. Ndax xam nga ne score bi ñu am Kaolack moo ko fal. Voilà, te nit ñi bi ñuy wote ànd nawle lañ gis. Kon nag je pense que suñ toogee ba ci dernier mandat, moom gisuma lu mu mas a def. Deful dara. Voilà. Man maa ngi nii di tukki. Ci sama xaalis laay tukki. Et je pense que mi ngi tukki toujours, mi ngi ci avion yi. Et c'est que xam naa ne ci xaalisu conseil départemental te gisuma. Vraiment ñun léeg-léeg bu école yi tijjee sax, ñun ñooy dem di secourir conseil départemental, di ko jàppale. Di jàppale école yi. Parce que bu ko nit ñi poussé muy dugg foofu, dugg ci ay démagogie, ça veut dire il est temps ñu ne ko arrêté. Parce que je pense que nit ki li nga war a def boo ko deful. Yow yaa ngi doon wax un moment nga woo ma ne ma jox ma kayitu port bi, jox ma projet port bi. Dégg naa ñu ne am na luñ ci, am na benn budget buñ ci defoon, xaw ma utiliser nañ, xaw ma utiliser wuñ ko. Mais li ma koy conseillé, na bañ a dugg ci lii. Li am solo moom mooy na gëm liggéeyam. Te xam ne le moment venu, nit ñi li nga def la ñuy juger daal. Voilà.
Absolument, monsieur Mboup. Léegi nag yow, mais monsieur le maire.
Te éviter di dem di dugg ci loo xam ne ni yow dafa ruslu sax. Yow boo demee da nga war a am, boo defee dara, nga waroon ñëw ci maire ne ko maa la jàppale lii, boo koy def pour ci population.
Absolument.
Mais di dem di dugg ci biir, di dugg yoo xam ne nii ay jaxase la. Ak waneen waneen am na loo xam ne rafetul. Man yooyu daaw ma ko def sax. Man li may def dama koy def rek, du ma ko fekke sax. Waaw, te loolu Yàlla moo ñu ko wax, mu ne i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Def leen rek, Yàlla dana ko gis. C'est pas que jël caméra yi teg ñëpp di gis, amul sens. Li am sens mooy Yàlla bu ko gisee dana ko wax nit ñi ci seen biir xol. Waaw.
Merci, monsieur le maire. Monsieur le maire, quelle analyse faites-vous de la situation de Kaolack lors de la dernière élection présidentielle, notamment Sa franchement, votre faible score bi nga am nii.
Waaw, xam nga li ko def mooy élection yi, man ku gis xam na ne campagne ma sax Kaolack. Normalement nit ki sa fief ngay campagne. Parce que élection yi, j'étais décidé avant. Et soo gisee man sama ànd naw li yëpp di fekk nee naa leen woon politique ma. Non, te xam nga Kaolack daanaka ñoom ñëpp politique la ñuy def. Dégg nga, c'est sûr que avant may wax sama candidat ñi ngi fenn. Nee naa la même ba ci sama biir kër loolu dal na fa. Loolu tax awma ci dara lu ma ci métti et c'est quelque chose qui est normal. Et mais je pense que élection yi ñu jëmaat 2027, danañ ko reconfirmer ba xam lu xew. Ñu xam ko. Et loolu yaakaar naa awma ci benn regret.
Maanaam yaakaar nga ne maanaam mbir bi daal mën na approche, mën na gën a neex.
Mais du question neex. Non, mën na gën a métti. Ndax ñun, ñu joxaat ñu mairie bi, day métti ci ñun.
Ah bon?
Ñun au contraire, dañ ko mun tam ñàkk bañ a laaj rek pour Kaolack, pour bëgg a jàppale Kaolack. Waaye bu Kaolack ne ni Serigne Mboup di doxale neexu leen, ñu dem ci feneen, ah, y a pas de problème, on est fier.
Ah, c'est ça. Monsieur le maire, pourquoi organiser et célébrer les 105 ans de Kaolack en décembre, janvier, en même temps foire internationale FICCA bi?
Xam nga, gis nga ñaari Kaolack, Senghor lu mu wax, culture mooy début et finalité lépp. Mais dëkk sans culture amul sens. L'islam sax ci culture la wàcc. Kon je pense que 10 jours yooyu, bisu diine la, bisu sport la, bisu dajaloo la, bisu économie la, lépp la. Loo xam ne musta am ci Sénégal la ñuy organiser Kaolack. Te incha Allah xëy na ñi koy wax ñaara fi nekk. Xam ne lii dana am réussite bu am doole boo xam ni nga bañ Kaolack am ko. Ndax Kaolack moom dafa am ay noonam. Du noonu Serigne Mboup, ay noonam. Ndax man miy liggéey Kaolack dañ may def noonu. Mais bu ma nekkatul Kaolack duñ ma defati noonu, ka fa nekk la ñuy def noonu. Te yow xam nga ko rek.
Mais monsieur le maire, am na ñu naan maanaam alal ga nga def ci foofu yëpp mënoo ko def ci inondation yi.
Mais xam nga alal jooju sax.
Xam nga 105 ans. Maanaam nga jël alal yëpp def ko foofu noonu te sa dëkk bi nga am ay inondation, ñu ne loolu mënoo ko def ci inondation yi.
Waaw, dama lay wax pour nga xam. Inondation yi, ñun liñ ci def ëpp na sax 1 milliard. Li ma la wax, déedéet, xam nga curage canaux du inondation. Curage canaux bariwul. Après ay 15, 20 millions. L'importance mooy def nañ ko. C'est-à-dire ku toog ci biir nawet ngay wax maire naan lii nga war a def, da nga koo war a def ci inondation. Inondation bañ ko budgétiser yàgg na. Te réussir nañ ko, loolu ñu ngi koy def. Machines yi ñu jënd. Imagine Kaolack bu amul woon machines yi. Machines yi ñu def moo ñu tax ñu réussir li ñu def. Kooku ñaata la? 600 millions la. Te mënoon nañoo fay ci benn at 600 millions ay curage, ay gas canal, ay nangam nangam, mënoon nañ ko fay. Mais jënd sa machine moomal ko sa bopp, xam nga bokkul. C'est-à-dire nit ñi li ñuy et li ñu budgétiser du budget bu bees. Defuñ transfert de budget. Lu fi nekkoon la. Lu fi nekkoon ci compte boo xam ne loolu lay jariñ pour def ay festivité. Loolu la fi nekkoon. Xam nga ko maire day am ay compte. Léegi nag loolu ñuy def, suñ ko deful woon 105 ans yi sax dañ koy def. Ndax 31 dañuy def, le premier dañuy def. Yooyu yëpp dañ ko doon def. Le 25 dañuy def. C'est-à-dire dañoo regrouper liñ naroon a def lépp ci nga xam ne ni normal def nañ ko daaw te amuñ 105 ans. Ren tamit dañ koy defee noonu. Je pense que ñi ciy wax rek dañu xamul. Xëy na communication moo demagul, nit ñi daan 50 millions. Du loolu. Kaolack liñ ci mën a am ay retombées ëpp na 50 milliards wala 100 milliards yoo xam ne incha Allah dinañ gis ay investisseurs ñëw. Et en même temps tamit buñ añaane culture bi, ñi ngi tag di xeex di jox 65 millions sport bi. Te 65 millions la ñuy jox sport bi. Ñaari ASC yi ak yële. Mais culture ak loolu laay wax, culturel yi. Mais leen yéen du ngeen jóg wax. Yéen da ngeen daan yem ñu jox leen ay 5, 6, 7 millions. Te culture moo ëpp doole, ndax sport sax day duggaat ci biir culture. Day duggaat ci biir culture. Et ñun tamit loolu lañ ko ci dugalaat. Ndax jour yëpp dafa am lépp, dafa am culture, am lépp ci biir la.
Absolument.
Waaw, mais buñ ci àggee ba noppi rek, Kaolack waa bu ne dana ay waay, lii de chaque année na am.
Léegi on parle d'un budget communal qui était de 4 milliards et qui serait rapidement passé à 8 milliards. Monsieur le maire, est-ce que c'est sincère la wala?
Waaw, loolu xam nga Non, budget bi dëgg la. Nit ñi da ngay dégg ñaan 8 milliards lañ jox. Gis nga budget bi, su ma la joxee exemple, 2022, 1 milliard 200 lañ exécuté. Salaire yaa ngi ci biir. Dégg nga, 2022, xam nga 2022, ñun dañoo ñëw fi fekk fi budget bu ñu voté ba noppi. Y avait pas d'investissement. Man nga ne lépp sax fonctionnement la. Soo jëlee 2023 lañ def 2 milliards 300. Lañ def, moom mooy case de santé yi ñu defaraat ak état civil bi ak état civil boobu ñu commencé defar ak terrain yi ñu commencé woon te àggagul. Terrain yi commencé woon nañ ko te àggagul, mais danañ ko àggale incha Allah. Ak yeneen ak yeneen, mais lépp 2023. 2024 ci lañ consommé waat à peu près 3 milliards. Mooy Machines yi ñuy jënd ak canal yooyu ñu commencé tëj, dégg nga.
3 milliards.
Ak yeneen ak fonctionnement bi. Xam nga fu ma la waxee 3 milliards rek, jàppal ne 2 milliards wala 1 milliard 500 yi fonctionnement. Léegi budget bi, ni nga wax ne jamais sincère, mais potentiel bi mooy, xam nga man loolu li ma doon jaaxal mooy ñu ne 8 milliards yëpp ñëw na, consommé nañ ko, loolu la. Mais potentiel lu Kaolack ëpp na sax 8 milliards. Te ci ay chiffres yu leer lañ ko teg. Buñ ko ci tegul woon, préfet du ko approuvé. Léegi nag li des mooy ñun ñoo war a travailler pour recouvrement bi, ñëpp fay, et en même temps tamit nit ñi fay. Ngir Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi naan je demande des comptes à la mairie, suñ moomeel la yor, suñ alal, war ngaa mën a taxaw ne maa ci dugal dërëm wala ñaari dërëm. Mais yaakaar naa ji gën a coow koo ci laaj sa kayitu kër wala kayit koo xam ne mas ngaa dugal ci mairie bi dara amul, yow waroo taxaw Kaolack sax di nooyi.
Absolument.
Mais baal ma.
Absolument.
Waaw, un jakartaman bi dawal sax dana dugal 2000 francs par weer. Mais nga nekk Kaolack, yor sa oto, yor sa biir di lëmbee guddeeg bëccëg, buñ la waxee nga ne man maa représenté yii, maa yor association tel, te buñ ne lee ana loo dugal, munoo ko gis. Gis naa ay nit yu bind maire di laaj ay compte. Waaw, nee naa leen y a pas de problème, je vous donne, mais je vous demande li ñuy wax acte de citoyenneté, mooy nga wane sa kayitu judd, wane ne fii nga dëkk, wane ne contribuer nga dara, wane ne am nga kayitu courant wala kayitu ndox. Mais loolu ko am nga droit ci dëkk bi. Mais bu fekkee yow da nga nekk koo xam ne nii tu n'existes pas, comme li Américain yi di wax, boo contribuer wul dara, yow dañ lay jox rek nga lekk, kooku waroo doo wote sax, waroo wote sax bay laaj ay compte.
Absolument.
Voilà, waaye nag loolu lépp du tee maire yi def li mu war a def daal, incha Allah, et déglu nit ñi. En tout cas daal ñun déglu lañ bëgg, comme nii nga def question réponse.
C'est ça.
Loolu lañ mën a bëgg, mais xamuñ ay débat, ay saagante, ay waxante lu ñaaw. Loolu ñoom nañ ko téye seen bopp biir daal.
Absolument. Monsieur le maire, on nous informe que les projets de Mariama Sarr yëpp, macha Allah, dañ ko arrêté woon, notamment avec le PACASEN. Est-ce que loolu lan nga si?
Waaw, loolu tamit ay rumeur la rek. Xam nga problème Mariama Sarr, Mariama Sarr wàcc fi lu dul benn projet bu taxawoon. Te li may wax na ko, benn projet bu taxawoon.
Mariama Sarr mosu fi wàcc benn projet.
Benn projet la fi wàcc, mooy stade municipal ba. Te bañ ñëwee dafa taxawoon, bañ ko xoolee stade bi baaxul, nañ ko tabaxee, amul plan, amul contrôle, dara. Man nag du ma jël risque de àggale loo xam ne ay nit a fa mën a toog ëllëg.
Ah, monsieur le maire, lu ñu wax ci Mariama Sarr?
Xaar rek ma wax la.
Yëpp.
Waaw, li ma la wax kay, li ma la Waaw, li ma la wax kay, am na ay chargé de communication.
projet.
Benn projet wàcc na fa nag, benn projet bu tàmbali laa wax. Wàcc na fa PACASEN, benn projet pour tëj canal yi, mais démarré wul woon. Yaa nga fa, ñu nga Kaolack. Wàccoon na fa état civil bi nekk ci mairie bi, mais démarré wul woon. Lépp ñun ñoo ko démarré. État civil bi ci mairie bi pare nañ ko. Projet bële nu mu tuddati bi canal yi, tëj nañ ci 1 kilomètre. Incha Allah, yaakaar naa déwén danañ ko àggale. Parce que boobu tamit dafa am problème ak AGETIP. Parce que xam nga contrat yi bu ñu ko signé ak ni ñu ko signé, ànduñ ci xam-xam bi. Boo ñu demee ba ci biir exécution bi dafa jafe. Parce que loo xam ne ni ñun économiser nañ ko wala lu ma 200 millions yoo xam ne buñ ko bàyyi woon ak AGETIP mën naa am day dem, parce que ay frais la yoo xam ne ñun am nañ capacité pour defar ko. Et deuxième fois moom mooy tey soo xoolee Kaolack la fa nekk ci ay projet ñu di ko dox, ëpp na 20 projets. Waaw, su ma koy lim sax mënu ma la ko wax. Mën naa la wax Koundam, mën naa la wax ne la parc Medina Baye, mën naa la wax ne la ñi ngi defaraat kii nu mu tuddati, ñaari stades yi, ñetti terrain yi. Dañ ci am ndog-ndog ci entreprise yi yoo xam ne nii dañuy dem ba mu yàgg ñu taxaw. Marché poisson, gis nga ni ñu ko moderniser ba mu baax. État civil bi, gis nga ni ñu ko moderniser. École yi nii li ñuy wax école yi, waxuma la demuñ ko raaxa école yi, balaa fin de l'année nañ ci invité lu ma 350 millions. Oto yëpp, école yëpp ñu defaraat ko, peinture ko ba mu rafet, ba mu nekk vraiment xale bi gis boppam ci biir. Loolu yëpp dañ ko def parce que dañoo bëgg ci 105 ans yi ñuy def, dañ koy dund ci quartier bi 10 jours avant. Mooy li ñuy wax ne moom la ñuy def 105 ans, quartier bi da koy def 105 ans, moom da koy def ci biir, te ci école yi lañ ko bëgg a def. Je pense que incha Allah su nit ñëpp bëggee xaar inauguration rek, nañ xaar 2026, chaque semaine ma jox leen benn bu ñu inauguré.
Ah.
Waaw.
Ah, donc loolu kon loolu, macha Allah, macha Allah, c'est une nouvelle. Maanaam na ko Kaolack yëpp xaar. 2026.
Waaw.
Incha Allah dinañ
Chaque semaine ñu ànd ma ne la kaay inauguré benn.
Kon loolu gars yi yéen a ko déggandoor. Monsieur le maire Serigne Mboup nee na 2026, chaque semaine dinañu gis inauguration be ci Kaolack. Kon nañ ko xaar. Monsieur le maire, lan nga ñu mën a wax sur les relations?